بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، القائل في كتابه المبين: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، والصلاة والسلام على نبي الناس الأمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, waaye di leen baalu xaq, waaye di ko sàkk ci yéen it, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu nangul ñi sunuy jaamu Yàlla yépp, waaye jéggal ñi sunuy njuumte ak yi ñu tey, ndax mooy ki nga xam ne ak nangu ci moom la nekk, ak jéggale ci moom la nekk. Kon yal na Yàlla jéggal ñi sunuy jaamu Yàlla yépp yi nga xam ne ñu ngi koy def te bëgg rek Yàlla nangul ñu ko, Yàlla nañu ko nangul. Waaye njuumte yi ak yi ñu tey te dëpp wut ak ngërëmal Borom bi, yal na Yàlla jéggal ñu. Mbokk yi, ñu ngi commencé sunuy kàddu ci turu Borom bi subhaanahu wa taala, muy bismillahi rahmaani rahim. Waaye di sant Borom bi itam nga xam ne mooy Borom bi ndéefi, moom mi nga xam ne moo wax ci kàddu bu sell ga ak téereem bu sell ba, téereem bu tedd ba, di joxoñ yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam na ko: wa zakir fa inna zikra tanfa'ul muminin. Mu ne ko alayhi salaatu wasalaam, na ngay fàttali doomu aadama yi, ndax fàttali ci boppam dana jëriñ koo xam ne dafa gëm Borom bi subhaanahu wa taala. Kon fàttali gi du ñépp lay jëriñ, ndax Borom bi def ne tanfa'ul muminin, ñu gëm Borom bi subhaanahu wa taala ñoom nga mën a wax ci Yàlla mu saf leen. Waaye koo xam ne gëmul Borom bi subhaanahu wa taala, mënoo ko waar ba mu dellu si ci li Yàlla bëgg. Ndax doomu aadama bi ko Yàlla bindee tuddee ko ab insaan, mooy kuy fàtte. Kon kuy fàtte ku ni nag dañ la war a fàttali. Yàlla na fekk nag nga nangoo fàttaliku, ndax am na ñoo xam ne kenn mënu leen a fàttali. Soo leen bëggee fàttali sax, ñi waar la ba wër la. Waaye loolu mooy koo xam ne sa ngëm Yàlla dafa manqué. Waaye ku ngëm Yàlla mat dafay nangu déglu Alquran ak sunna yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon mu ne wa dakir fa inna dikra tanfa'ul muminin. Am na feneen fu mu wax ne sayazakkaru man yaxsha. Yàlla nee na danaa leen fàttali, waaye fàttali gi nag ki may jëriñ mooy koo xam ne dafa ragal Borom bi subhaanahu wa taala. Kon ñu ngi seede ne amul benn buur bu ñu jaamu ci dëgg ku dul Borom bi subhaanahu wa taala. Mooy ki nga xam ne kenn waru ko bokkaale ci dara, la sharika la fi sifaatihi wa fi asmaa'ihi wa fi qudrati wa ilmi. Mooy koo xam ne ku wéet la ci mboolem lépp loo xam ne nit a ngi koy tëkkaleeg Yàlla, Yàlla paase na ko. Kon we kenn waru ko bokkaale ci dara, moo xam ci ay melokaanam la, wala ci xam-xamam, wala ci kàttanam. Waaye di seede ne jaamam boobu nga xam ne moo ko tànn, Gënal ko ci ñépp muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jaamam la bu tedd, moo ko yónni, jox ko mission, mu matale ko, gën caa matal. Xéwalu Yàlla ak jàmmam, yal na Yàlla wàcce ko ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne moo doon naase al amin, ku mënoon a laahi biir xeer wi la, waaye ku ñu wóolu woon la. Mooy yonent bi nga xam ne Yàllaa ko solal, jàngal ko, kenn jàngalu ko kuru Borom bi subhanahu wa taala. Moo tax itam xam-xamam nekk xam-xam boo xam ne bu mucc la ci ayib, ndax keneen ku dul Yàlla su la jàngalee mën na am lu manqué, waaye ba mu des Borom bi. Moo tax pour bëgg rek wane ne alayhi salaatu wasalaam bokkut ak kenn, mooy Yàllaa ko jàngal. Ñeneen ñi ci des ñépp nag dañuy jàngee ci nit comme ñoom, te Yàlla bu la xasee ba jàngal doo fàtte, waaye nit bu la jàngalee rek nga fàtte. Moo tax itam kenn du la mën a raw, ku Yàlla jàngal yaa raw ñépp. Waaw, ki raw ñépp mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Moo raw nit ñépp ci xam-xam, raw leen ci xel mu mat, raw leen ci mboolem loo xam ne doomu aadama war na ko takkaay ci àddina, moo leen ci raw. Ndax lu tax? Mooy ki ko tànn, bind ko nu mu ko neexee, moo ko jox lu mu joxul kenn. Kon nag xewlu Yàlla ak jàmmam, yal na Yàlla wàcce ko ci moom ak i njabootam ak i saabam ak képp koo xam ne yaa ngi roy ci moom ba péncam Borom bi subhanahu wa taala. Mbokk yi, gannaaw bu ñuy santee Borom bi subhanahu wa taala, yéen jaamu Yàlla yi, nu ngi leen di dénk lañ daan dénkaane, mooy ragal Yàlla ak topp ko, waaye ak sant ko ci ay xéwalam. Ndax kat doomu aadama toujours dafay bëgg ak yokkuteef, te bokk na ci liy yokk doomu aadama mooy muy sant Borom bi subhanahu wa taala. Ndax lu ñu sante Yàlla yomb na. Kenn ku ne bi nga xëyee am na ay mbir yoo xam ne mu ngi ci sa kanam, waaye yaa ngi koy romb di dem. Loolu rek doy na sant Borom bi subhanahu wa taala. Nga xëy wér, mën a dox di faj say soxla. Kon doomu aadama nu mu sante Yàlla yomb na, ndax li ko Yàlla defal keneen defal ko. Mbokk yi, bokk na ci itam ak topp Borom bi subhanahu wa taala, ñu ngi koy dénk sunu bopp, di leen ko dénk. Bokk na ci li ñu dénkaane mooy ragal Yàlla, ndax mooy tax nit texe ci àddina ak ci àllaaxira. Gannaaw loolu itam, mbokk yi, sunu tomb tey ñu ngi koy waxtaane ci li ñuy tuddee alfitnatu, mooy fitna. Alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne fitna dafay nelaw, waaye Yàlla rëbb na képp ku ko yee. Mbokk yi, xam ngeen ne jamono ngi toll foo xam ne fitna ubale na ci mboolem gox yi ak mboolem àddina bi. Kon nag lan moo ñu war? Mu ne fal nantabi li anfusina, nañu setantal te yeewu ngir sunu bopp, mën a àtt sunu bopp ba mucc ci fitna yooyu le. Wal naxfus asrana, nañ fexe jël sunu ngànnaay téye ko ba nga xam ne fitna yi duñ ci mën a dugg wala sunu njaboot du ci dugg. Fitna yi nag bokk na ci, dafa yaatu lool, waaye bi nga xam ne moo ñu tax di wax mooy fitnatul maal, muy fitna boo xam ne la ko lal mooy alal. Mbokk yi, xam ngeen ne li yëngal àddina bi yépp mënoo ci génne alal, yëngatu alal kese la. Ndax ndomb ak tànk boo mën a laaj, alal moo ko lal ak lu mën a doon. Li yëngal àddina bi yépp ci seen coono yi, ci seeni xat-xat, crise bi fi am yépp, dara alal rekk la. Alal nag fitna la boo xam ne bu màgg la, boo xam ne boo ko amee coono la, boo ko ñàkkee it coono la. Moo tax Kaab Ibnu Xiyaad radiyallahu anhu mu ne dégg na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne: inna li kulli ummatin fitna wa inna fitnata ummati almaal. Nee na xeet wu ne am na fitna, waaye man yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam suma fitnaw xeet mooy alal. Ndax alal tax na nit melokaanam ba mu amoon bu ñu gërëmoon mu soppi ko. Tax na nit wax jam daan wax te mu nekk dëgg soppi na ko ngir bëgg lu mu am. Tax na nit jikko mu sansé ko ngir alal. Loolu tax na nit yàqu ci jikkoom yàqu, mu amaat beneen jikko. Ku daan jëflanteeg moom dootoo ko man ngir alal. Ku daan waxanteeg moom am confiance ci ay kàddu, waaye tey leneen lay wax loo xam ne bu du dëgg ngir bëgg lu mu am. Naka noonu it comportement bi mu amoon nga xam ne danga ko daan sopp te Yàlla tax, alal tax na mu changé ko. Mbokk yi, loolu fi ne ci loolu la ñuy dund. Alal tax na nit jaay ngorom, alal tax na nit jaay diineem, alal tax na nit taxaw ci ñépp di ko déglu, la may wax yépp dara nekku ci dëgg lu mu bëgg lu mu dugal ci poosam. Alal tax na nit di agressé nit, jël alalam, waaye bu ci yemoon sax mu baax, waaye daf cee teg nag alal ko rey ko. Ñaata yoon ngeen di dégg ñi naan diw sàngam rey nañ ko, luñ ko reyee lan, lu tax? Alal rekk la. Li ñuy xëccoo yépp nag ci àddina bi yépp kenn mënu ko ci génn. Moo tax alayhi salaatu wasalaam waxaat na ne: fa wallahi ma mal faxru axsa alaykum, walakin axsa alaykum an tafsuda dunya alaykum kama basatta ala man kaana xablukum fa tanafasuha kama tanafasuha wa tuhlikukum kama ahlakathum. Alayhi salaatu wasalaam nee na man de ragaluma ci yéen ngeen ñàkk, ngeen ñàkk. Yàlla nee na kon yonentu salaa salaam nee na ragaluma ko ci yéen, ndax seen ak ñàkk mooy nekk yiw ci yéen. Waaye nee na yonent bi nee na li mu ragal ci ñun mooy am-am. Am-am day tax nit beew. Mu ne su ngeen amee alal ji bari lool, da ngeen dem ba mujj gi xëccoo rek ci ngeen di nekk guddeeg bëccëg. Seetal nit ñi bu ñu xëyee ba ngoon jot, kër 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 rek. Ñi nekk ci wàllu politique bi yépp itam noonu la. Dem nañ ba ci kër sëriñ si yépp ñoo noonu la. Koo ci nuyu te joxu la ko dara du la sax faale, waaye bu ànd ak sa xarit mu am yow amula it duñ la faale. Kon alal dugg na ci fu ne. Mu ne nag na ngeen xam ne bokk na ci li yàq seen jamono mooy alal. Alal nag wutin gi dafa bari ay façon. Mu ne nag feek yéen a ngi teet li leen Yàlla teetloo ci alal, seen dund dana baax, seen ëllëg baax. Waaye su fekkee seexluwu leen dara, lu leen neex ak lu leen neex ngeen utee ko, nee na seen àddina dafay yàqu, waaye bu ëllëgee mu gën a yàquwaat. Kon kenn ku ne sëg utin na nga ko rafetal, ndax kat dërëm boo xam ne soo ko amee ëllëg yowmal qiyaam nga taseeg sa borom, dana la laaj fan nga ko jëlee, ci lan nga ko dépassé. Yooyu yëpp dañ la ko laaj. Nga am ci ay milliards wala lu ko ëpp, suñ la ko bëggee régler dana métti. Kon nag mu ne na ngeen fexe seen utini alal ngeen sellal ko. Bëgg lu bari bu mu tax nag ngay bàyyi li la islam sant ne nanga ko utee alal. Alal benn nga liggéey ko, wala ñu may la ko, wala ñu sarax la ko, foofu la daganee. Waaye yeneen yi ci des yépp benn daganu ci. Léeg-léeg nga dégg ñu ne alal dañ koy lijjanti, fu mu lëjee ba ñu lijjanti ko, foofu la njuuj njaaj yem, fu mu lëjee ba ñu koy lijjanti. Moo tax Wax na ne sunu kilifa gu baax ga muy sëñ Abdou Lahad Mbacké, yàlla na Yàlla gërëm ko. Dégg naa ñu ne daan na wax ne alal, xaalis ci boppam, ñeneen dañ koy liggéey, nga mën ci dimbali sa mbokk, dimbali say, dimbale ko ci sa wàllu diine. Waaye nee na million nag, million moom, nee na loolu moom fi njaay la moom daanaka ñi koy am te fu ne nii waxatuñ million, ay milliards la. Nee na milliard nag moom sàcc la moom, ndax kenn mënu ko liggéey. Kon nañu seetaat suñu utin. Alal nag niñ ko utee bari na ay xeet. Bokk na ci, am na ñoo xam ne dañuy dajale rek, compte banque yi fees dell rek, waaye fuñ jëm ëllëg dee rek bàyyi ko fi, ñi jël ko di ko donn, waaye xamula nuñ koy donnee. Ndax nag sa gannaaw dañ cee def lu baax wala déet. Te gis nga alal joo fi dajale, bu ëllëgee boo faatoo, luñ ci def lu ne buy yiw dana la fekk foofu, buñ ci defee safaan bi dana la fekk. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne alal bi lay jëriñ mooy li nga lekk ak li nga xam ne dañ cee joxe te Yàlla tax. Waaye yeneen yi ci des nag mooy li nga fi bàyyi. Moom la Alquran ne maa qaddamu wa asaarahum. Yàlla ne wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajidu inda Allah. Kon li nga jiital loolu nga am ci sa alal ak li nga lekk. Waaye li ci des nag maa axarta mooy li nga fi bàyyi. Loolu nag xamoon nuñ koy def sa gannaaw. Kon mu ne na ngeen ci def ndànk. Waaye di dajale rek compte banque fu ne, alal ji kenn xam nu mu toll. Mbokk yi, dégg naa fi benn waay joo xam ne wax nañ ne ay milliards la am te fii ci Sénégal la nekk, waaye sangu sax manu ko. Ndeysaan, dama ne sangu, waxuma ne manta sangu, waaye yaramam moo ko may mu mën a sangu. Dañ koy fomp rek, soxna yi ñoo koy fomp, fomp jël ay éponge wala ñoom seen, waaye boo ko sax, bu ndox tegoo ci kawam rek yaram yàqu. Te ay milliards la amee. Lu doy waar la. Ana milliards yi lu mu ko jëriñ? Am na ñoo xam ne li ñu am ci kii, waaye balaa ñu gaan waay wala lu mën a doon, dañu dem ba ca hôpital, foofu lañ koy defee. Ci alal rek, alal yàq na lu bari. Mu ne bokk na ci alal, doomu aadama ni mu koy utee na bari rek, du xool résultat ba lu mu ko indil ëllëg. Moom daal na yokk rek, na yokk rek, du seet sax ni muy yokkoo naka la yoonam. Comme li xew suñ jamono tey, ndax fu ne prix yi yépp yokk na, bis bu ne ñu ne yokk na. Man de, man li may gën a jaaxal mooy yéen jaaykat yi, su fekkee dañuy yokki prix te fekk yow yaa ngi jënde woon nangam, yow nooy def? Ndax da ngay yokk wala déet? Su fekkee dañuy wàññi te fekk nag yow yaa ngi jënde woon nangam, yow nooy def? Lu mat a xoolaat la. Buñ ne yokk ñëppay d'accord, buñ ne wàññi na ñu ne ah, lii laa ko jënde woon kat, su ma ko kii damay perte. Waaw, lu tax buñ ne yokk na nga yokk? Loolu nañ ko seetaan. Moo tax mu ne doomu aadama daal fu mu toll utam alal na yokk rek, du seet nag na may yokkoo ndax Yàlla gërëm na ko wala déet. Bokk na ci fitna bi nga xam ne am na ci alal mooy xilatu taxarus min al makasib. Maanaam fu ne nii daal kenn xoolatu ni ngay utee, seetu la lii dagan na wala daganu, naa fexe rek ba mu dajaloo rek bu bari lool lool kese, waaye seetuñ sax ndax fii fi ma koy utee dagan na wala daganu. Mu ne loolu itam bokk na ci fitnaaw alal. Alal bëgg ko ba ëpp dana tax boo koy ut doo seet dagan na wala daganu, da ngay kii rek. Bokk na ci fitnaaw alal, mu ne li nga xam ne mooy li war te mooy Yàlla ne boo amee alal te alal ja dagan nga génne ci asaka, fu ne daanaka ñu ci bari génneetuñu asaka. Mu ne ba tey li nga xam ne moo war ci alal boo ko amee nga dimbali say mbokk, fu ne daanaka kenn defatul, seen yoon nekkatu. Mu ne nag alal Danañ toll jamono boo xam ne dana bëri lool, waaye barke dootu ci am. Loolu dafay dëggal comme alayhi salaatu salaam li mu wax, nee na: inna min asraati saa an yafsul maal wa yaksuru wa tafsul tijaara. Nee na bokk na ci liy tegtale ne yowmal qiyaam mu ngi ñëw, addinaa ngi jeex. Mu ne alal dafay siiw lool, ay milliards ngay dégg, bis bu ne ngay dégg ay milliards, diw am na nangam, diw am na nangam. Mu ne da nga koy dégg rek mu siiw lool, diw financé na nangam ci alal, nangami milliards joxe na ko, nangam nangam. Mu ne da nga koy dégg rek. Waaw, bokk na ci liy tegtale ne addina baa ngi jeex, mu ne alal dafay siiw. Mu ne ba tey dafay bëri lool, waaye benn du ci tegu ci yow, yépp lu araam rek moo ci nekk. Mu ne ba tey bokk na ci liy tegtale ne yowmal qiyaam mu ngi dikk, addina baa ngi jeex, mooy commerce. Ni ñëpp a ngi daw dem ci commerce, ñii dem ci football yi, ñii dem ci làmb, ñi daan jàng alquran sax, ñi ñuy jàngale alquran ñun xam nañ ko. Fu ne xale yépp ñu ngi leen inscrire ci wàllu football, ci lañ nekk rek. Bis bu ne ñu ngi kërëb kërëb, bedd maa ngi fees dell, faalewuñ kenn. Waaw, alquran bi ñu daan jàng, jàngee tuñ ko. Da nga daan ji xale boo xam ne samedi ak dimanche la daan jàng, fu ne nii dugal nañ ko, mu ngi ci football bi kese. Waaw, gis nga coupe bi bañ ko fi indi ba léegi, gis naa ne soppeeku na soppeeku boo xam ne dafa yéeme ci doomu aadama yi. Te kat kenn mënu laa yëkkatil sa loxo ne la football dagan na. Ku la ko wax ku ne daf koy wax ci bakkanam rek, waaye du alquran. Te ñu ngi ciy kër kër rek, daray seen bopp. Amul kenn koo xam ne da nga nekk ci terrain bii ñu ne allahu akbar nga bàyyi ko nit ki julli si, déedéet, da ngeen cee nekk rek ba kañ? Te ku ci faatu nag ñu indi la ci buntu jàkka ji, commencé da wax rek ñi ñëwee Yàlla yi naan moom kat julli kat woon nangam nangam, taxaw moo ci dara. Moo tax ku génn jamono dana am ñu fen, ku génn jamono dana am ñu fen, ndax dañ seede luñ xam. Kuy seede, seede loo xam. Bisa ngi ñëw, lépp loo mos a wax, Yàlla dana la taxawal ne la waxal, nga commencé de wax, te loo ne manuma ko wax wala nangam, ñu ne da nga ko wax. Ndax lu tax mooy fi nga taxaw muy suuf, loo waxut dana ko répété. Tey say jëmm yépp, al yawma naxtimu ala afwaahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bimaa kaanu yaksibuun. Mboolem sa cër yépp dañuy wax loo mos a def ak foo mos a taxaw, suuf si dana répété. Yawma izin tuhaddisu axbaaraha bi anna rabbaka awhaa lahaa. Suuf moom bu waxee dara dootu baax, parce que lépp looy def ci wàllu njaaxum ak lu mën a doon, yaa ngi ci kaw suuf da ko def. Te suuf kat dana nettali de sa mboolem cër yi, say nopp yi, sa bët yeeg sa lépp, kenn ku ne moom dana wax. Su boobaa nag bu sutura amul rek du baax. Kon bokk na ci fitna bi nga xam ne moo ñu dal, mu ne nit ñëpp dañuy kër kër rek ci wàllu alal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jamono dina ñëw nit dootul faaleeti, laa yubaali al maru bima aqasa al maal min xalaalin aw min xaraamin. Nee na jamono ji ñëw boo xam ne nit ñi kër kër yi rek, kenn dootu seetali li ngay ut dagan na wala daganul, nañ dajale rek, loolu rek moo fi nekk. Te jamono boobu ci lañ toll. Mu ne ba tey ina dunya xudrun uluwun xudrun, ñu ne dina neex na de, naat na lool, waaye Yàlla daf leen indi fii, wuutal leen fi comme ni mu fi wuutalee sunu maam Aadama. Waaye lu mu ko waxoon, ku wutu Yàlla da ngay def lu baax, waaye doo fi nekk di agressé, di jël alali jàmbur. Seetal ñi ñuy fekk seen bureau ñuy liggéey, ñi rey leen, jël seen alal, daal di aw yoon dem. Mbokk yi, fu ni boo amee xar sax foo koy yeew pour bëgg yeew sa xar sax dana ñëfe. Tabaski baa ngi dikk, waaye am na ñoo xam ne jaaxle nañ sax nan la ñuy jëndee xar def ko ci seen kër, ndax dikk jël ko rey la. Loolu fu ni moo fi xew. Ah, fu ni nii boo doon dox ci mbedd bi sax sécurité amatul. Waaye lépp nag, lépp nag ñàkkaa attewu islam. Wallahi suma wallahi, su fekkoon islam li mu tëral ñi ngi ci, ni konoon lii ñuy gis yëpp duñ ko gis. Police yi dootuñ sonn, ndax Yàlla lu mu wax: ana nafsa bi nafsi, wal ayna bil ayni, wal anfus bil anfus, wa zinna bi zinna, wal juruux qisaas.
Loolu la wax. Nee na bakkan buñ ko reyee, nañ rey kële mu jeex. Xam ngeen jamono bi yéen gaa ñaa ngi fajal seen bopp, te loolu baaxul ci réew. Bu ñu toogee ba nga xam ne fu ne nit ñi dañuy pippu, ku sàcc ñi rey ko, te sàcc ñi rey la, loolu islam waxutoon loolu. Daf ne ku sàcc nañ seet li mu sàcc ba xam lu mu toll, ñi dagg loxoom ndeyjoor, bu defaatee ñi dagg tànkum càmmooñ, loolu la waxoon. Waaye fu ne nii nit ñi ñi ngi fajal seen bopp, parce que fu ne dañ xamatul naka la, ndax nit day jël sa alal wala mu rey sa nit, nga yóbbu ko police, dem tëj ko 2 fan, 3 fan, mu génn commencé di dox, dala def lu ne, dala mokkee. Buñ demee ba nit ñi ne da kaas seen bopp, su boobaa dafay ëpp de, dafay ëpp de, parce que fayu yombul, fay yombul, war a fay sa xol ngay demee. Kon mbokk yi, Yonent bi salaa salaam nee na Yàlla daf leen indi ci àddina bii pour ngeen defar, waaye nekkul di indiwul leen pour ngeen yàq. Ci seen xam-xam ak ci seen doole ak seen lépp, daf leen indi pour rek ngeen defar, waaye bu leen yàq. Yàq moo amul benn résultat bu ci nekk. Kon loolu ab tënk la ci xutba bu njëkk bi. Beneen bi ci des xanaa beneen yoon. Waaye ñi ñaan Borom bi subhanahu wa taala, Yàlla na Yàlla soppi suñuy mbir. Mbokk yi, jamono bii ñu toll lépp nag, alayhi salaatu salaam waxoon na ko ne jamono ngi ñëw boo xam ne nit ñi lu bon rek ci la ñuy xëy, ci la ñu gont. Su boobaa nag Yàlla daf leen di natt, seen dund dafay xat, seen lépp xat. Te Alquran waxoon na ne wa man arada an zikri fa inna lahu maysatan danka wa naxsuruhu yawma alqiyama a'ma. Yàlla nee na bu Alquran dikkee wala nit ku baax wala ab yonent ma yónni ko seen biir, la may wax du ngeen ko topp, seeni bànneexu bakkan ci ngeen nekk. Yàlla ne ma nattu leen benn feebar yi, ñaata feebar fu ni moo fi nekk, fu ni koo gis mu ngi jàmbat, muy mag muy ndaw, mag ñi sax li mag ñi, xale yi sax li mag ñi daan jàmbat fu ni moom la ñuy jàmbat, bët yu métti, tànk yu métti, ndigg yu métti, te loolu mag moo ko daan jàmbat. Waaye fu ni ñëpp lu waral loolu ci suñ jëfin la, ñun ñoo war a soppeeku, ñoo war a soppeeku. Yàlla nee na laa yuxayyiru maa bi qawmin hatta yuxayyiru maa bi anfusihim. Nee na su ngeen soppeeku rek moo soppeeku. Kon nag nañu jéem a delluwaat ci Borom bi subhanahu wa taala, fexe gëmaat sunu diine, fexe jëlaat ko bu baax, fexe jël njaboot gi teg leen ci siraatu mustaqim, moo xam nag ñu góor ñi la mu ñu jigéen ñi. Waaye nag bàyyi leen ci football, bàyyi leen ci télévision yi, bàyyi leen ci télé yi, lu ne ñu nekk ci, ci loolu rek la ñu nekk. Bu ëllëgee yowmal qiyaam dana doy waar. Te kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyyati, kenn ku ne sa njaboot sa responsabilité. Ndax yow facture courant yow lañ koy jox, facture ndox yow lañ koy jox, lu manqué ci kër gi, ceeb beeg yooyu yëpp yow lañ koy def, te yow amula baat ci kër gi. Loolu jaaduwul. Beneen bi ci tegu mooy am na ci ay borom kër yoo xam ne ñu ngi signalé ne dañu nekk ci seen kër, waaye nañuy doxalee it du baax. Borom kër du saaga, borom kër du yar ay njabootam ci saaga, jaaduwul. Ndax saaga du defar dara. Fexeel naxanteeg ñoom ba teg leen ci siraatu mustaqim, waaye saaga moom du defar dara. Kon Yàlla na Yàlla boole dimbale, Yàlla na Yàlla gën a taxaw, gën a taxaw njaboot gi, gën a taxaw njaboot gi bu baax. Waaye mag ñi itam Yàlla gën a wéral seeni cër. Waaw, waaye daal li ma leen mën a xamal mooy kenn ku ne na nga bay sa waar, boo ko defu bu ëllëgee sa diggante sa borom. Alquran nee na waqifuhum innahum mas'uluun. Bisa ngi ñëw boo xam ne am na ku ñu réglé bari mu war a dugg aljanna, waaye ba ñu xoolee njabootam ndeke tegu leen ci siraatu mustaqim, Yàlla ne wëlbati leen mu jubluwaat fan lay dem? Safara. Loolu dara jar ko. Yàlla Yàlla defal dégg ak topp. Gannaaw loolu nag am na mbokk jigéen boo xam ne dafay ñëw feebar lool, feebar bu métti lool, ñu indi woon ko ci imaam, imaam dafa génnoon sax. Léegi nag lu waay man rek bu ñu jullee ba pare luñ ko mën a làmbal ñu làmbal ko ko te Yàlla tax. Lu waay def rek sa diggante sa borom. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bismillah.